Fall nag bu ñu ko waxee, tur wu ne rek dañoo wax ni jëmm lay woo. Bu ñëwee Baye Fall nag, xel yëpp lay dem ci Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra nee na Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo waxoon ni suñ ñëwee murit, xel yëpp Sëñ Tuubaa lay dem. Fu ne waaye mën na faa dalee di bërëngu nag, waaye bu agsee ci sëñ bi fa lay yem. Baye Fall it naka noonu, suñ ñëwee Baye Fall moom xel yëpp ci Cheikh Ibra Fall lay dem. Mooy moom ci boppam moo ko sos ak njabootam nekk ci, ak ku mas a gërëm tofal la mbooloo ak ku mas a jébbalu ci moom. Loolu rek moo tax ñu naan Baye Fall. Baye Fall nag lu yaatu la loo xam ni kilifa ak Baye Fall daal moom mooy Cheikh Ibra. Waaw, loolu moom lu ñëpp war a xam la. Ki war a doon Baye Fall mooy ki ma la wax, mooy ki aju ci Cheikh Ibra wala nga aju ci ko aju ci moom, kooku moo war a doon Baye Fall. Li des nag ak bëgg la ak ko sopp xëy na, ndax dañoo gis ni li sëñ bi bëgg lépp Cheikh Ibra Fall ak ko defal. Baye Fall ci Cheikh Ibra Fall la tàmbalee, ci moom la yem. Ku bokk ci ak njabootam Baye Fall nga. Képp koo xam ne gërëm na la nga ayu, képp koo xam ne gërëm na la Baye Fall nga. Ku mu gërëm it, ku mu gërëm Baye Fall nga. Léegi ñi ci des nag ay fans la ñu doon wala ay soppe. Mbir mu ne nag mën nga koo bëgg te xamoo ko. Bul fekk mukk weñ wu dee ci soow ba nga jàpp ne leen ko rey ak bëgg ko rey de daa xamut. Yaa xamadi nag du saaga de, yaa xamadi mag moo ko wax mu jàpp na ko saaga, waaye mooy xamoo rek. Yaa xamadi mooy xamoo. Ku la wax yaa xamadi ne ko xamal ma rek mu xamal la. Ñooñu dañoo bëgg Seex Ibra te xamuñ ñu bëggee Seex Ibra wala xamuñ luy Seex Ibra, ndax Seex Ibra am na ñu ne ci biiram sax te xamuñ ko. Kon ka ci àll ba moom waxaale wu ma ko moom. Waaw, waaye en tout cas daal képp ku bëgg a jariñu Sëriñ Tuubaa meloo Seex Ibra Faal nga yor. Fa nga ne loo fa doon yow, li nga sol ni lu mu doon, nu mu tudd, yaay nan?
Yaay Fall.
Waaw, mooy loolu rek. Waaw, léegi nag képp koo xam ne la ngay liggéey am nga ca ak njàmbaar geneen gu bokkut ak gala ca war, kooku rek la ñuy wax Baay Faal. Loolu mooy xidma, mooy xidma bi ma la wax léegi. Léegi nag dafa am kuréel boo xam ni kenn xamu ko woon ci gaa yu baax yi ku dul Sëñ Tuubaa, ndax moom rek moo ko tudd. Doo dem benn téere ba fekk fa ahlu xidma, doo ko dégg. Te ahlu xidma nag suñu borom da leen a war a woo ëllëg. Bu leen woowee te ku mel ni Seex Faal amu fa, kon kuy wuyu ahlu xidma xam nga mooy ñan? Waxiila in hadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari. Su borom teewale jaam yëpp ëllëg, ñu jël siraat gàcc ko ci kaw jahannama. Wa kaabadal waral jawa wal xumma naadaa munaadin ayna ahlul xidma. Sëñ Tuubaa ko wax, te ba mu koy wax li ma la wax nii, bi mu koy bind yoonu murid taxawagul, ndax ci Masaalik la ko bind, te Masaalik Maam Mor Anta Sali fi la ko fekk, ndax jàngal na ko ay doomam, lenn ci ay doomam. Te booba Maam Mor bi Seex Ibra Faal ñëw fekk ko fi, mu ne bu yomal xiyaamee ba loola am, njàqare am, nee na day am kàddu guy daw di wër ci kaw asamaan naan ana ahlu xidma. Waaw, ab kuréel lañ. Ñooñu dañ koy tontu ni ñoo ngi nii, bi an yuqaala lahum dul janna bi xëyri mihnatin wa xëyri fitna. Yéen kaay leen dem àjjana, yéen fii du ngeen fi gis coono mbaa fitna du ngeen ko fi am. Sëñ Tuubaa ne kon faqdimuhum torali wacci laay, liggéey leen ngir jëm Yàlla. Seex bi li ko dal lépp Yàllaa ko teg. Xidma nag maanaam famille la, famille, ndax infaq fi sabilillah da cee am, sadaxa da cee am. Famille boobu nag mën nañu jóge ci sàkkaat, muy asaka, joxe ngir Yàlla. Seex Ibra bi ñëwee da cee def feem boo xam ni lépp lu am bëggutu am dara, lépp lu am da ko jox sëñ bi, waaye nag ngir jëm Yàlla, ndax damaa bëgg àgg ci Yàlla moo ko moom loolu la waxoon. Bëgg àgg ci Yàlla goor moo waxal nag lépp loo xam ne bu ko defee mi nga ñuñulu ci xorom rek mu def ko ngir àgg ci Yàlla. Ab jaam dañ naan ko maa lay moom, Baay Faal danaan yaa ñu moom, yaa ñu moom gën a wóor, moo gën a wóor lan? Ah, Maa leen yaa ñuy moom moo gën a wóor maa leen di moom.
moo gën a wóor maa la moom.
Ki bàyyi këram jóge ci àll ba, xamoo ko xamu la, parce que Cheikh Ibra moo ci histoire moo njëkk a jóge fenn ñëw ni Sëñ Tuubaa damaa bëgg àgg ci Yàlla. Ndax sëñ bi ba muy def discours bi waa daara ja la waxal, la leen dajale, waaye jóge ci àll Ñëw ni ko nangam ak nangam ak nangam, loolu moo ko njëkk a def. Kon kooku du jaam. Jaam nag dañ koy jàpp, da koy doonoon ci ay maam. Moom dafa ñëw joxe boppam. Loolu mooy yaa ñuy moom, moo gën a wër maa leen di moom. Kon nii lañ def Baay Faal ak njaam, nii lañ def. Yàlla bu gërëmee du ko def ci poos, ci deret la koy def, lu juddu bokk ca. Xam nga li ma la wax, Dakar Actu mi ki ko moom, xaalis bi ko Yàlla may, moo xam ay millions la wala ay milliards, ci moom la ko Yàlla may. Pourtant yaa ngi ci liggéey di fay ko, dafa am mbay mel noonu ak keneen ak keneen. Lenn loo xam ni ci saay rek bari loo xam ni ki ko moom ci moom dong la yem amul. Société boo gis fii rek, ki ko ubbi, xaalis ba ko Yàlla may ci moom la ko may, waaye mu ngi jël emploi ñu liggéey di fay di fayu. Kon amul lenn lu Yàlla def loo xam ne ci kam ko def rek la ne déedéet.
Kon daal ñàkk julli beeg woor bi, yéen ñëpp ci ngeen bokk.
Waaw, xam nga lu tax dama laa wax léegi ne la yonent saa sallam du ku ñu julli, du ku ñu wooral. Moo tax Sëñ Tuubaa boole ay julli ak kooram, ànd ak moom dem Maayomba ngir liggéeyal yonent bi saa sallam. Nam ko doon liggéeyal nag, loolu xëy na feemam boo ko Yàlla jox la ba tax mu ko ci liggéeyal. Seex Ibra nag ni mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa nii, feemam boo ko Yàlla jox la, ndax dafa dane ko ba muy xibaar ak njébbalam ba ne Yàlla moo ko moom, moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Say pexe, ay pexe la yor, daa am yu ko lu ko suñu borom jox ngir mu ñëw andi ko fa appliqué ko. Kenn jàngalu ko dara, du caagee ni dafa ñëw naan day jàng baa wala muy jàng siin wala, ndax jeexal na téere yi booba. Waaye am na lu ko tax a jóg loo xam ni du kum gis nga yaakaar ni yow wala mun la déedéet. Xam nga yéen, xam nga mbir mu ne rek am na ñu ko mën a piraat. Sëñ Tuubaa nag, Seex Ibra bi mu koy wër, kenn mënu ko piraat, ndax kum gis rek dana xam ne kii la wala du kii. Am na lu ko taxoon jóg muy àgg ci Yàlla. Julli ak woor gi nga def, lu tax nga koy def? Lu may àgg ci Yàlla. Njaboot gi ma lay wax, li ma lay wax mooy loolu. Seex Ibra da doon sos, ndax loolu moo doon def du lu mas a am ci àddina, du lu mas a am lii. Ñu dul julli, ñu dul woor, ñi ay sëriñ leen, mus a am ci àddina.
Léegi ñiy woote Baay Faal tamit te duñ julli, duñu woor.
Ñooñu Ah, ñooñu xaw ma, ñooñu moom xaw ma ci ku ñu wéeru, xaw ma ci ku ñu wéeru ba tax ñuy def loolu.
bokkuñu si njabootu.
Waaye Baay Faal moom mooy ñii ma la wax, mooy yendu ci kër kër, fanaan ci sikkar, ku dog mileem ngir mas ngeen ko fay gis. Moo tax waykat bi dañu woon way xam yi waaj leen, Ahmadu laaj leen, tey jii ma taaj leen saan dën li may was. Ña jàngi woon siin, ña génne saytuun, ña réere baa siin, ab laaja ngi tës liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te amuloo lal, mas ngeen ko fee gis. Ku yokku say poos di yulli say mbuus géej gi jël te doo noos, mas ngeen ko fee gis. Te buy nuyoo raam du foqi waaraam, nangoo defub jaam tey gor su dul des, mas naa am. Noonu la ko toppee ba yàgg mu ni koo kii ma lay wax nag, Seex Ibra laa wax bi junj, moo tax mooy mbooti wii cax tontul te bul ñus. Soo ne ma waaw waaw woon ma ko tem gaaw, mosoo koo gis, jërul nga ciy ñaaw, mosoo fi koo gis. Ñenaa la déedéet nag.
Kon daal ci tënk mun nañ jàpp ni njaboot.
Déglu ma wax la, nee naa la déedéet. Ku ñëpp reetee te tax ci koo tiit mooy critique yi ngay wax, mosoo fi koo gis. Seex Ibra aw xeet la, famille la. Sëñ Tuubaa kon xanaa li ko Yàlla mayoon ci moom rek la yem, li ko Yàlla may ci moom rek la yem. Te lu ko tax a jóg, lu ko tax a tukki, sababu xaybati ana laaha li ñu waajal nii muy màggal, araada an anaala minhu jaaha wa an akoona xaadiman fi daw mi wa an akoona shaafihan li xaw mi. Li ko taxoon a dem mooy am ak am daraja ci suñu borom joo xam ne kenn dur ko am ba àdduna fay, ak it liggéey yoon saa salaam ak ram aw xeetam. Loolu taxoon a jóg, du leneen. Bu doon su Sëñ Tuubaa li mu am ci tukki bi ci moom rek la yem, kon musiba am de. Seex Ibra rek noonu la demee. Booba tey dara ji lu ci judd ci nga bokk, lu ko yaakaar ci nga bokk.
Ci jàq julli beeg woor.
Lépp laa wax, lu ko yaakaar ci la bokk. Li may wax nii, li ma la wax nii, boroom xam-xam bu la neex su déggee li may wax, bu ko neexee na ñëw ñu xool. Parce que xidma bii ma la doon wax léegi, xidma bii ma la doon wax léegi dafa am, dama laa wax ne dafa am ay doom wala mu am ay rakk wala mu doon famille. Infaax fi sabilillah ci la bokk, sadaxa ci la bokk, zakat ci la bokk, wala ñuy famille sax sàkkaat muy seen baay wala mu doon seen mag wala mu doon seen leneen, waaye da en tout cas ci biir la bokk. Waaw, Léegi nag, yaa ayyuhal lazina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum. Su ngeen di dépensé, da ngeen di dépensé ci li ngeen bay wala ngeen liggéey ko. Wa mimmaa axrajnaa lakum minal ardi, mooy li ngeen génne ci suuf, lu mën a doon, moo xam or la wala mbay la wala lu mën a doon. Waaye wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, loo xam ni boo ko doon joxe sax, buñ la ko doon may yow da ngay gëm boo koy jël, bu ko joxe. Ci bi nga koy def nag am na lu taxaw muy seytaane naan la bu ko def, ndax boo ko defee, boo ko joxee doo ko amaat. Moo ay seyt mooy as-seytaanu ya'idukumul faxra wa ya'murukum bil fahsaa, waaye wallaahu ya'idukum maxfiratan minhu wa fadlan. Gis nga doomu aadama, sëñ Mouride Fall da wax naan loo bëggut a jeexal dee ko joxe. Gis nga doomu aadama fi mu baaxoo sax kawar, karaw fi mu ko baaxoo sax, gis nga ni mu baree, fu mu ci wat mu ñëwaat ba mu des lii. Lii moom ni mu toll rek lay toll, da su ko waaj joxe moo tax. Kon joxe bu doon tax a ñàkk, Seex bi nee na ko wat doo saqat. Xam nga njàng mi mooy li ma la wax, xam-xam moom ba ko nit ki di wut, wala xam-xam bi nga xam ne mooy jariñ nit ki, ci xol lay nekk. Du da ngay toog di mbel mbeli rek di dem. Su fekkoon waxtaan wi teel nañ koo tàmbali ci wàll googu ci njàng, dinaa la ci wax lu ëpp loolu, ndax sëñ bi da ko bind bi mu te wayee Masaalik, loolu lépp da ko waajal teg. Xam-xam fa laysa kullul hilmi nafan za tiwa, waaye walaysa kullul ulamaa fi istiwa. Du borom doo xam-xam yëpp boo gis rek dafa làq am na njariñ de, waaye du borom xam-xam yëpp yem. Ndax fa fil hulumi maa yoxasil xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam, xam-xam boo xam ne dalay fàttaloo sa borom. Am na ci xam-xam, xam-xam boo xam ne day waral nga rëy. Am na ci xam-xam, xam-xam boo xam ne tax nga iñaan. Moo tax sëñ bi ne wa fil wa hakaza fil ulamaa yi xawmu jazaa'uhum xadan radam walaw mu. Am na ci biir borom xam-xam ñoo xam ni ëllëg sawar lañ jëm. Ñun nag ki nga xam ni bu ñuy jël exemple ci kër Cheikh Ibra, su ñu neexee jël ko mooy suñu waajur suñu Modou Binta. Dañoo gën a jege, moo tax jël ci moom repère dañu doy wala suñu dem feneen. Kum daa yóbbu ci ñun ñu jàng alxuraan, xam nga lu muy wax? Sëñ daara bi ñett laa bëgg ci ñoom: yar, teggin, alxuraan. Ñett yi su ci benn mënee manqué na alxuraan ji manqué te yar teggin bi ñëw. Mas ngaa dégg loolu ci àdduna? Te dañ fay ne ba am yar ak teggin te dañuy amaale alxuraan. Ndax bala ngaa jóge ci daara ji ñëw ci moom, faw nga bind ñaari kaamil doog faa jóge. Li ëpp ci njabootam laa wax. Te loolu moo dal waa kër Cheikh Fall gépp. Cheikh Fall dana alxuraan doom am naa ci wàll, waaye ma ngi ci sët ya. Dugal ci sa sët Cheikh Fall yi nga xam ba xam jàng nañu wala jànguñ. Dafa jàng ba giijal. Cheikh Ibra dafa jàng ba jeexal. Lépp lu am njàng di may amoon na ko. Waaye nag dafa xool musaaful yaminam, xool gis ci benn tomb képp, mu xam ne tomb bi xam na ni bu farul, ginnaaw bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ramoo, ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ramoo, kenn du sës ku dul moom, ndax Sëriñ Tuubaa ko bind. Li ma la wax nii Sëriñ Tuubaa ko bind, demal ci kàggu gi Sëriñ Amsatu Jaxate. Dégg naa sama benn mag bu ko doon nettali, waaye dem naa ba teg sama bët li ma lay wax. Mu ni dafa ñëw fekk Sëriñ Tuubaa di dafa ñëw ci njaareem ñi Sëriñ Tuubaa moom de Mbàkke, maa ngi dañuy tudd Cheikh Ibra Fall di tudd diw. Duma ko wax ndax li tax duma ko wax mooy ku tudd maama mu mer. Yaa ngi dégg? Sëñ bi faalewu ko. Ba diir ba yàgg lool mu ñëw fekk sëñ bi jàpp kurusam. Sëñ bi ni wëlbét ne ko Amsatu, mu ne Mbàkke, mu ko bis nekk tey xanaa xamu ne kenn féetewu mu fenn, maa féete fépp ñëpp. Mu ne ko dëgg la Mbàkke. Mu ne ko bis nekk tey dinaa la waxal ne ñett rek ñoo ma topp. Ne ko kuréel bu njëkk bi mën naa la ca wax ñaar ñoo xam ne suñ ma gisul woon seen lislaam dana mat, seen toppin dana rafet, seen dëggal ci Yàlla dana sotti. Ne ko Mbàkke Buso ci la bokk, sëñ Mbàkke Buso. Ne ko kuréelu ñaar bi nag kenn képp la. Sëñ bi, sëñ Amsatu ne ko ah Mbàkke, xanaa kooku dara jaam yi réy na. Mu ne ko waaw, dafee jaaroon liggéeyal borom ba suñu borom yónnee ko lim ma yónnee. Mu xool mu saxful yaminam, téere jëfam, xool gisee benn tomb képp, mu xam ne tomb bi moo tee ginnaaw bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ramoo, ginnaaw bu ma ramoo kenn gisus mu du kurul moom. Mu ñaan boromam ne ko ma ànd ak sëñ Tuubaa liggéey bi, ne ko ñaare bi Ibra Faal képp la. Mu ne ko kuréelu ñetteel bi nag, mu ne ko ñu dem ba jamono te man ku ma ci doon dem sawara. Xanaa loolu leer na.